Administration bi, maanaam bañ a jël volet
Parce que man mi yéem loolu ba affaire bi yéem ma nii, attiré sama attention, maanaam ci discours procureur bi laa gënoon a focus que ci li ma doon gis ne. Mais bu sama xel xalaatoon na doo ko foogee.
Doo xalaat.
Te pourtant waa ji ñëw, man dèjà ajji naa, bon, day am luy tax nga mën a xam. Waaw, day fi ñu toll noonu ñu gisee cuun ba xam ne kii jàpp nañ ne bokk fi, man noonu laa xoolee waa ji démb, xam ne nangam ak nangam la. Loolu nag am na lu ko mën a maye loo xam ne peut-être que leneen la quoi.
Oui, mooy événement 2021 rek.
Voilà. Mais voilà.
Parfois ngay reporté gis ñu ñëw sa gannaaw.
Waaw, mais dafa am lu cuun wax ci côté wàllante bi. Wàllante bi, faaw nit ñi xam ne sida léegi atu la ci góor jigéen ñi. Au lieu mu nekk problème, mais dafa nekk solution ci ñoom. Laaj ma lan la doone solution ci ñoom. Mooy bu njëkk daan nga dégg ñu ne diw góor jigéen la woon, daa tuub. Daan nga ko dégg ñu koy wax. Léegi buñ la xasee wàll sida, mooy ci ñoom nga bokk léegi, maanaam mënatoo génn cercle bi, maanaam mooy yow mënatoo dund lu may seen monde, maanaam léegi kon mooy dootoo ci bokk génn, maanaam léegi daal seen communauté léegi dugg ci la ñuy gën a xool, mais yow dootoo ci génn. Moo tax loolu ñoom même wàllante sida bi, ñoom ñenn ci ñoom di ko def volontairement, loolu moo koy expliquer, mooy expliquer li nga xam ne moo am. Beneen bi mooy ni ñu leen jàppee, ni ñu jàppee Pape Biram démb ak nañu jàppee Majib.
Oui, parce que un peu identique hein, parce que ci activité lañ ko fekk.
Activité. Léegi kooku bu ñu la jàppee, dañuy am ci yow lu bari.
Maanaam doo ko foogee.
Waaw, non, doo mën a waajal sa bopp. Xam nga tey mën nañu lay jéem a.
Dañuy waajal de.
Waaw, fi mu ne nii, non, xoolal, am na ñoo xam ne, xam nga tey l'étau commence se serre. Am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne day yem ci ñenn ñi rek, ñooñu duñ wax. Xam nga tey wax ji mooy buñ nee la Pape Cheikh dane woon du wax wala nangam nangam, loolu ñu la wax sax, est-ce que li ñu fiitee noonu sax ne la du wax am na lu mu réglé?
Non, Pape Ndiaye nee na muy wax.
Waaw, non, fi mu ne nii la. Yow xam nga góor jigéen égal yambar, góor jigéen égal yambar. Ñooñu li nga li ñeneen mën a tenir. Tey yow ma jox la exemple, tey kii xeex l'idéal, nga xam ne li muy xeex lu baax la, par exemple day xeex démocratie, day xeex lii, day xeex lii, boo ko jàppee du génne dara. Fii daan nga fi jàpp nit ci manifestation yi, neel diw nangam nangam, lu ne ngay def, da ngay torturer gars yi ne këcc. Loolu daa bokk ci mbirum góor jigéen. Góor jigéen maanaam égal yambar. Ba pare kooku bu ñu la làqee jant bi képp, waxuma la fii, boo ko fi téewoon ne ko fii nangam, mu tàmbalee jooy, parce que góor lay góor ci yow dañ na di loolu tax a doon góor jigéen di. Kon am ci yow ay information, xët-xët jee am, da nga benn avocat dana ñëw ne la defal nii ak nii ak nii, mais lam la digal sax doo ko def, parce que moment boobu ragal nga. Ba pare solitude dañ ko ragal. Nii ngay gisee nii ñuy Pape Cheikh, même boo de Pape Cheikh Diallo, demaatal ci ay interview, demaatal ci ay vidéo. Ñun Pape Cheikh ak ñun doon nañu wax ki mu doon. Ñun ñoo te maanaam ñenn ñi ñoo teewlu rek bi muy génn naan maa ngi mel ni ku ñuy doon jàpp di dëbb. Góor buy dem bay wax loolu, xam nañ jenn langage yi bi muy wax naan ay dañ maa ki yoon ba cox laa doon nangam nangam ak jàngoro ji ne. Pape Cheikh mi ngi doon wax de, yow yaa décodé wul li mu wax. Après ngay comprendre, tegaat ko, di demaat di jël ay vidéo di ko visionner benn par benn benn, boo xoolee lépp dala koy wax. Ñoom mënuñu nëbbu seen ay kii, mais bu ñu lu exploité seen ay téléphone comme niñ ko def Majib.
Également ça téléphone yi dina gën a yombal enquête bi actuellement.
Waaw, parce que ñoom communauté lañ. Faaw ñuy dem lante ka dekkalante. Dëkk bi dañ fay xat. Dëkku Sénégal fii, góor ñi amuñu affaire ak góor jigéen. Boo xoolee li am nii, ñu bëri naan waaw, yaa ngi gis ñenn ji leen défendre ak ci ñan lay doon. Loolu moo daan am même démb de. Jigéen ñi ñoo daan xaw a ñenn ci ñoom lu néew nag ñoo daan xawee sax accepté góor jigéen akas néew. Xoolal rek même ci fee, même léegi nii, xam nga dëkk bu nekk, gis nga bu ñu la wax culture, culture du caaxaan. Gis nga la nga daan gis les années 80, daan ko gis ba nëga ni, boo ko xoolaatee léegi 2026 da nga koy gis. Ñan ñoo leen di défendre? Ay benn benn ci ñoom. Koo ci gis jigéen la. Raar na nga gis ku góor, ku góor koo gis mu leen défendre rek, xamal ne góor jigéen la. Te nag fi ñu toll nii nag, yenn gars yi am na ñoo xam ne ñi ngi tàmbali di wax di yebbi ko. Man dégg naa oustaz bu taxaw fii naan waaw, nekk naa ci benn télé di liggéey, nee na ab góor jigéen ñëw daal koy woo, nee na mu wàcc ñëw, mu ne ko dama laa nopp, nee na ma kii di ko ree, mu ne ma jox ma sa booboo ci gën a garaaw rek, mu ne ma jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro. Oustaz bi nee na góor jigéen bi di ko woo, nee na benn jour da koy woo, moo xaw ma kan ak kan, mu naan ko ku soo fa may woo. Oustaz, loo ñu wax? Mbaa da ngay préparé boo bokkee ci liste bi di layee naan dañ maa dugaloon ci groupe wala nangam, loolu génnewu la ci de. Oustaz, ah oustaz, waaw, non, dama lay wax mooy oustaasu waajooju nekk fee moo ay waxam laa lay wax. Ah, may ma tuuti rek, dinaa ko ñi xam-xam nañ. Damay bañ ëllëg ñu jàpp ci nit.
Mu naan dañ maa dugal ci groupe beeg groupe, mën nañ la faa dugal kii woo nga génn après, wala diw moomu jëloon sama numéro moo ko nangam. Yéen a ngi yebbiku rek, attention de. Gis naa ay nit jël fii liste taxaw naan damay yóbbu di commencer, wala ñoo xam ne benn Ahmed Aïdara bu toog wax nga jóg naan na fexe ba bu ma ci bokk.
Kooku yóbbu na liste bi, yóbbu na.
Kan dañuy sóob rek.
Aïdara.
Non, keneen de bii Ahmed Aïdara, bàyyi ma nga naan Ahmed Aïdara laay wax, Ahmed Aïdara laay doo bàyyi man ma waxee ko ni ma ko bëgg ma yàqal. Ahmed Aïdara laay wax, dafa toog ne nangam kenn ci média ba wax ab journaliste.
Ah mais.
Am ku génn ne woon journaliste bokk na ci. Ahmed, kaay ma wax la de, yenn saa yi du ma d'accord ak moom, mais ci dossier bii Ahmed Aïdara yu bëri yum ciy wax néew na, bëri na yum daan wax su ma génnee damay taxaw du ma, mais ci dossier bii gën koo jekku Ahmed Aïdara mu wax la ko fii. Ñi xam su Ahmed waxee danañ xam ne Ahmed xam na fi mu teg li mu wax. Daa am fu Ahmed mën a yegg nag, mënuma faa yegg, waaye Ahmed mbooleem lu mu la wax bi affaire bi di tàmbalee ba nëga ni jàppal lu leer laa lay wax. Am na lu mu wax benn waaye génn di weddeeg naan na fexe ba bu ma ci bokk. Ku la tudd, ku la taas.
Ah, day setal boppam rek la.
Maanaam booy setal sa bopp, setal sa bopp pour la.
Ah waaw, bu bu rumeur amee doo génn wax.
Est-ce que Moom kay rumeur moom gis naa ñu xam nga amoon na ñoo xam ne ñu ngi doon ànd ak góor. Xolal, xam nga góor jigéen ñoom solitude la ñuy dund, bëgg nañ nga leen di boole ci nangam. Am na ñoo xam ne ñi ngi wax waxi ni góor jigéen du ñuy góor jigéen. Am na ñoo xam ne ñi ngi leen doon fréquenter duñ góor jigéen, soit musicien la ñuy doon, ñoom dañoo mën a maye xaalis, ñuy leen xaw a mel ni lu niir di sol li ñuy sol wala nangam nangam te duñ ci yegg, wala nga doon animateur di sol nangam. Gisoo léegi ni mu góoree. Gis naa benn waay bu ñëw sol keroog, mi ngi sol benn capuchon nangam, donte couleur bi ba tey mooy loolu, mais mi ngi taxaw naan di layal boppam naan nangam ak nangam. Kenn waxu leen ay góor jigéen ngeen, mais nay góoree. Góor du rocci tuñam, góor du xeesal.
Dañ ko tudd mu génn di.
Déedéet, ak waxuma kiñ tudd na le, am na keneen koo xam ne tudduñ ko. May ma rek Bamba, xam naa li may wax. Dama leen di wax ne ñii justifié wu nañu ba waa déglu ma rek. Non, responsable da nga ma gis man may tudd ci loolu tudd di nangam, defuma ko pour nangam. Am na loo xam ne dinaa ko bañ ci man. Xam nga, mais dama leen di wax ne ñooñu daan rocc seen tuñ di xaw a jàppale góor jigéen yi te du ñuy góor jigéen, nañu bàyyi yi ñu daan def te toog te bañ di weddi, parce que boo weddee dal fa la ciy dugal. Lii laa leen wax, dama leen di digal de, li may wax nii dama leen di digal. Defu leen woon góor jigéen, newu leen ay góor jigéen, mais yéen a ngi doon sol ni ñuy solo di wax seeni waxin pour bëgg a am seen xaalis, mos ci seen xaalis bi. Léegi nag loolu da nga koy bàyyi rek ñëwaat góore, soxlawul ngay toog di lay wala di weddi. Loolu rek laa leen ñaan. Ñoom ñii di wax ñëpp dañ juróo, mais am na ci ñu wax ñoo xam ne moom tiital naa leen. Waaw, taxaw naan ay jël sama numéro daf maa woo ak nangam nangam. Bu fi kenn gis sa bopp ëllëg fii taxaw naan waaja jëloon sama numéro beeg fu dugal, duñ ko nangu de.
Mais ça boo liree Libération mu ne la waa ji waxoon 2021 ba léegi moo xam ne mi ngi doon jàngoro ji te mu ngi doon ko wàll ay nit, comme bu toogee ñu ne moom wax na ay tur, mais lambay nar na ñaaw de.
Démb damay déglu benn waay, nee na ma nettali, nee na benn waay boo xam ne tàng na la yoroon ci benn dëkk quoi. Dëkk bi fi yoree tàng na bi daal di dem, nit ñi doon ko leb fayuñ ko. Waa ji jékki-jékki ñibbi, bi mu ñibbee bind benn lettre jox ko chef de quartier bi ak imam bi, ne ko nag damay nangu li ma dese ci at bareetut, daa sida quoi. Waa ji daal di ne ñi nekkoon ci koñ bi ñii ñëpp damaa jaxasoog ñoom nangam nangam yooyu daal, jonjoon ak ñoom ci ay kii. Ah, nee nañ waa ji ñëw wax ko ci jàkka ji. Bi ñu yeggee ku nekk boo ñibbee sa kër rek daal di wax. Dangaa boo waxee rek sa waa kër commencé yuux, ndekete gars yi ñi mu daan lebal ak ñi ko daan leb daan ko bañ a fay yëpp fi mu daan jaar ak ñoom affaire yooyu. Mais coow lii dafa am loo ci gis, muy réew mi dafa yeggoon foo xam ne man ñiy tiit nii waruñoo tiit, dañoo war a sant Yàlla. Réew mi man tiituma ci fi ñu toll nii, damaa jàpp ne réew mi dafa nekk di sang boppam. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon na ko wax, nee nañ sang réew mi balaa sang boppam. Gis nga, c'est le moment ñu njukkal, parce que lii lañ doon wut, lii moo taxoon ñu soppi am réew. Système lañ bëggoon a changer. Gis nga système bu bon fi mu lay indi, système bu bon boo xasee doon ab saay-saay, tubaab yi dañuy dugg lu leen neex di def, di jàlle ay affaire. Démb wax naa fi ministère des sports.
Mooy may ma faible système bi ma wax la ko. Khady Diène Gaye, déglu ma bu baax a baax a baax. Am na karatéka bu tudd fii David Sensé, xaw ma nan Elena Cruza, xaw ma nuñ koy waxee, ñëw na fi fan yële, ñëw na 2023, ñëwaat na 2025, septième dan la karaté. Tey mi ngi infecté secteur boobu. Tey ñu mën di jël ay nit belge la su ma juumut, di leen yóbbu foofu. Foofu nañ fa xoolaat, di xoolaat licence yi ñuy joxe, moo xam ci côté taekwondo, moo xam ci côté karaté, moo xam ci côté ak nangam nangam. Sa ministère boobu assainir ko, surtout département li jëm ci karaté. Falaa yam nag, du ma ci guddal, danaa ci ñëwaat. Mais foofu nañ fa dem pour moom wax la ne la régime bi ñu yoroon muy système lii mooy système Bamba. Au lieu ñu sàmmal la sa réew ba terroriste du fi dugg, au lieu ñu sàmmal la sa réew ba jàngoro yi du fi dugg, ndekete ñi ngi sàggan. Loolu c'est de l'haute trahison li xew nii. Kon bu kenn tiit, ñi mën a naafile dëkke naafile nañ koy def, ñiy wàcce kaamil nañ koy wàccale, di tuubalaat suñu borom, ku nekk defaraat sa toogaay. Waaye lii di xew nii, bu ci kenn wuute jàppale kenn wala lii wala la. Gis naa it benn affaire, gis naa benn image doomu Djiby Dramé ci ay morom football, mu ngi kii ba affaire yi da leen a jàpp. Nañ ciy bàyyi waale xel seen njaboot, c'est très important. Waaw, dañ ciy bàyyi waale xel parce que affaire bi metti na quoi. Te ñoom it bu ñu leen yóbbu ci même, Yàlla tere, Yàlla tere, bu fekkoon tey kenn da caa am nangam, mu wëlbi ku mën a am yi yéene ji bàyyam amoon pour propager jàngoro ji, parce que ni la société bi bàyyee rek mën ngaa dem ba mere société bi, te ñooñu bu boobaa mën nañu soppaliku ay bombe sanitaire. Moo tax nañ leen ciy bàyyi xel. Du ñoom.